Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alors xam naa dañuy continuer fi ñu yemoon semaine passée ci suñu cours de renforcement. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma signe, s'il vous plaît.
Waaw, ñu ngi koy gis.
D'accord. Ci semaine passée ñi ngi doon jàng ci téere xadis yi nga xamante ne ni ñoom ñoo gën a siiw. Yaakaar naa jàngoon nañu saxi sixaax yi, muy saxiixul Buxaari, Muslim ak ñoom Ibnu Maaja ak yu mel noonu ak yi ci aju, ba ci ñoom Mustadrak bu Imaamul Xaakim ak ñoom Almuxtaara bu Diyaul Maqdisi. Tey dañuy jàng beneen catégorie téere. Kon je crois que à partir de maintenant, képp kuy jàng fii, buñ la waxatee turu téere xadis yi, maanaam boo déggee turu sixaax wala saxiix, xam nga li muy tekki. Sëñ Malick Mbaye Boole, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la màggal. Buñ la waxee turu saxiix wala sixaax, xam nga li muy tekki. À partir de maintenant soxlaatul ay définition yu yaatu. Am ngeen ci une aperçu bu yaatu boo xamante ne boo gisee tur bi wala nga dégg ko rek, xam nga lan la war a ëmb. Léegi tey dañuy jàng beneen catégorie téere bu tudd aljawaami. Aljawaami moom tamit jamu la, maanaam plurielu jaami la. Jaamiu moom mooy singulier bi, jamu bi ñu koy wax aljawaami. Xeet la ci téere xadiis yi. Doo dégg mukk ñu ne la jaamiu imaam Ahmad Ibnu Hanbal wala jaamiu imaam Malik. Imaam Ahmad, téere bi mu am ni mu tudd mooy Musnad. Imaam Malik, téere bi mu am ni mu tudd mooy Muwatta. Léegi nag dafa am téere yoo xamante da ngay dégg ñu naan la jaamiu diw, jaamiu diw. Qu'est-ce que cela veut dire ak qu'est-ce que cela regorge, façon téere bu mel noonu? Alors mu ne premièrement, aljawaami moom mooy hiya al kutubu allati takunu murattabatan ala al abwaab al fiqhiya, mooy téere yi nga xamante ne ni dañ koy toftale, maanaam tëralin bi dañ koo tëral selon buntu fiq yi. Fépp foo dégg buntu fiq, maanaam téere buñ tëralee buntu fiq, à 99% kitaabu taxaara moom mooy jiitu. Kitaabu taxaara, kitaabul udu, kitaabul xusl, kitaabu salaat, kitaabu sawm, kitaabu zakat, kitaabul xaj, kitaabul nikaax, ainsi de suite. Noonu lay toftaloowee. Léeg-léeg mën naa am ay taqdim ak taaxir, waaye nii mooy ordre bi. Maanaam foo dégg téere bu ñu wax téere fiq rek, buntu set ak laab moom moo ciy jiitu, parce que ñoom domaine boobu la ñuy étudier. Am na yeneen téere yoo xamante ne moom soo ko déggee moom, bul fa yaakaar gis buntu set wala buntu laab, parce que loolu duwul domaine am, leneen lay étudier. Léegi bu ñu la waxee aljawaami wala jaamiu diw, xamal ne mooy façon téere xadis yooyu nga xam ne soo ko ubbee, li nga ciy gis mooy dañ koo tëral selon buntu fiq yi. Léegi nag benn Cheikh Baye mën na ñëw ne la kon lan mooy différence am ak téere yi ñuy tuddee sunan, parce que jàng nañ ci ne sunan yi ñoom tamit dañ leen di tëral comme ni ñuy tëralee buntu fiq yi. Différence bi mooy bu ñu waxee kutubul jawaami yi, dañuy am généralement ay buntu yoo xamante ne buntu fiq yi ñoom duñ ko jël. Lu mel ni par exemple kitaabu kutubu taarix, maanaam da ngay gis ci biir ay buntu taarix, baabun fi taarixi kaza, wala buntu siira, luy wax ci siira diw, wala magazi, ay xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ay fitan, wala yu mel noonu. Naka noonu tamit dafay wax ci buntu aqaid. Rarement nga fekk kitaab buntu baabul aqida wala kitaabul aqida ci buntu téere fiq yi, rarement, sauf exception ci buntu téere sunan yi, je veux dire, sauf exception. Donc jawaami yi ñoom ñooy téere yi nga xamante ne ni murattabatan ala al abwaab al fiqhiya wa tuujadu fiha jamiu aqsaami al xadiisi. Masalan xadiisul aqaid mooy xadiis yi wax ci buntu pas-pas yi, lan la nit war a gëm, lu concerne bis penc, lu concerne nangam, lu concerne lépp lu aju ci wàllu croyance. Wala ahkaam, bu ñu waxee al ahkaam mooy àtte yi, xalaal, xaraam, lii moo dagan, lii la ñuy defee lii, lii la ñuy defee nii. Wa riqaaq ak lépp lu aju ci luy spiritualité, luy yóbbee nit ki mu gën a am jege digganteem ak boromam.
Wal aadaab, ak teggin yi ngay gis ci téere yenn yi, buñ lay jàngal tegginu lekk, tegginu solu, tegginu nangam, tegginu nangam, dañ lay jàngal ba jàngal la tegginu booy dugg ci kër, ainsi de suite. Aadaabu duxuli fil masjid, tegginu booy dugg ci juma. Donc yooyu yëpp boo ko boolantee, moom la ñuy boole ci kitaabul aadaab, buntu teggin yi. Naka noonu tamit aadaabul akli wa shurbi, maanaam tegginu lekk ak naan, ainsi de suite. Wa safari, ak tukki, ak boo nekkee sa kër te tukki woo, ak na ngay fasee jabar, ak ni ñuy fasee, ak yi ci aju, yi ci àtte yi, ak tafsir alxuraan, ak fitan yi, maanaam xeex yi amoon diggante saxaaba yi ginnaaw loolu tamit, fitna yi nga xamante ne am na ci diggante jullit ñi, ak manaqib yi, mooy ngëneel yi, ngëneelu diw, ngëneelu diw sàngam. Yii nii yépp ay buntu la yoo xamante ne ni des koy fekk ci téere yi ñu tuddee kutubul jawaami. Maanaam doo ko fekk mukk moom ca téere yi ñuy tuddee par exemple kutubul nu mu tuddati, kutubu siira kese, wala kutubu taarix kese, wala kutubul masaanid kese. Maanaam boo demee ci musnad, moom dafa am beneen jagle bu mu am boo xam ne noonu nga fay fekkee téere yi ñu toftalee ko, noonu nga fay fekkee xadis yi ñu toftalee ko. Mais boo demee ci téere bu tudd al jaamiu wala jaamiu kaza, jaamiu diw, danañ ci ñëw ci ay tur, danañ leen jox ay exemple yoo xam ne mën ngeen cee dellu comme ay références yu leen di mën a dimbale. Lii nga fay fekk. Kon tey man su ma jugoon pour gëstu benn xadis boo xamante ne dafay wax ci ngëneelu diw sàngam, wala dafay wax ci tegginu nàngam, wala dafay wax ci tafsir ay alxuraan sàngam, automatiquement am naa benn idée ci ban genre référence laa war a dem pour fekk ko, pour wàññil sama bopp coono. Wala taxtalif kutubul jawaami an aamati kutubi sunani illa anna sunana taxlu gaaliban min abwaabi al aqaidi wal fitani wal manaqib. Maanaam wuutewut ak kutubu sunan yi lu dul ne généralement kutubu sunan yi du am ay buntu aqaid, du am ay buntu fitan, du am ay buntu manaqib. Loolu mooy seen wuute. Waaye bu dul loolu, daanaka jawaami yi ak sunan yi ñoo bokk tëralin. Loolu benn la. Léegi nag, voici quelques exemples yu ñu leen mën a jox ci ay téere jawaami yu ngeen di mën a dellu. Yi ci gën a siiw, bon, numéro 1, jaamiu Sufyaan ibnu Saïd ibnu Masruq as-Sawri, moom la ñuy wax Sufyaanu Sawri. Mu ngi décédé l'an 160 de l'hégire. Am na benn téere bu tudd jaami bu ñuy wax jaamiu Sufyaanu Sawri, ay xadis la ci dajale. Am na beneen téere bu tudd jaamiu Sufyaan ibnu Uyayna. Ñaari Sufyaan la, benn bi Sufyaanu Sawri lañ ko gën a xamee, as-Sawri moom mooy Sufyaan ki bu siiw bi suufi yi di bëri di tudd. Beneen bi Sufyaan ibnu Uyayna lañ ko gën a xamee, moom waa Màkka la woon, sëriñu imaam Ahmad ibnu Hanbal la, boroom xam-xamu xadis la woon, faqih la woon tamit. Moom moo nekkoon daanaka muhaddisu Màkka ci jamonoom, Sufyaan ibnu Uyayna. Alors am na tamit jaami bu tudd jaamiu Maamar. Daanaka bii moo gën a siiw ci jawaami yi. Jaamiu Maamar bi moo ci gën a siiw ndax dafa bëri ay jagle yu mu am yu xamante ne ni bokk na ci ordre chronologique bi, moom moo leen mag ñoom ñëpp. Moom mu ngi décédé l'an 153 de l'hégire. Sufyaanu Sawri mu ngi décédé l'an 160 de l'hégire. Sufyaan ibnu Uyayna mu ngi décédé l'an 198 de l'hégire. Donc gis nga ne Maamar ibnu Rachid moom moo leen mag. Naka noonu tamit moom moo ci bi ci gën a complet pratiquement, parce que yéenee yépp ñaar yi jiitu ni yu ci bari dafa am lu ci manqué avec le temps, donc lu bari agsiwul ci ñun. Par contre jaamiu Maamar bi, quantité bi agsi ci ñun, moom moo ci gën a complet. Te tamit dafa am beneen taalibeem boo xam ne moom mooy Abdourazaq ibnu Hammam as-Sanaani. Sëñ Malick Mbaye Boole mu ngi fi. Sëñ Malick Mbaye Boole, yaa ngi fàttaliku suñu débat ba woon ak mbokk ma ci Abdourazaq Chii la, Ishaq ibnu Ismail, Ishaq ibnu Ibrahima ad-Dabari ak Ishaq ibnu Abi Ishaq, Ishaq ibnu Abi Israil. Yaa ngi fàttaliku suñu débat ba. Donc yow yaa ko doon modéré, je crois. Donc Maamar mii dafa am taalibe bu tudd Abdourazaq ibnu Hammam as-Sanaani. Abdourazaq moom dafa bind téere bu tudd Musannaf. Donc la plupart ci xadiisu Maamar yi tamit Abdourazaq daf koy rapporté ci Musannaf. Kon da ngay gis ne généralement li nga pertoon ci jaamiu Maamar di nga ko fekk ci Musannaf bu Abdourazaq, benn complément lay doon. Moo tax jagee boo jagoo boobu jaamiu Maamar am na ko, ba tax na mu nekk ci Bi ci gën a siiw pratiquement ci téere jawaami yi. Alors lii yëpp ñu ngi leen di bind ci deuxième siècle. Maamar Ibnu Rachid 153 de l'hégire, Sufyaanu Sawri 160 de l'hégire, Sufyaan Ibnu Uyayna 198 de l'hégire. Léegi nag mu am téere bu ñuy tuddee Jaamiul Buxaari. Bon, siiweewul noonu, Saxiixul Buxaari la gën a siiwee, mais ci téere ci bind xam-xam léeg-léeg ngay liir ci téere ba dégg ñu ne la Jaamiul Buxaari, parce que téere bi mu ngi tudd Jaamiul Musnadu Saxiixul Muxtasaru min sunani Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ayaamihi ak yu mel noonu. Sëñ Malick Mbaye boole nee na ci man la xamee turu téere boobu, ci man la déggee turu téere boobu. Débat bu neex woon, débat bu neex ndeysaan. Léeg-léeg ma fàttali ko mbokk yi fii, yow yaa ko doon modéré, yaakaar naa def nañ fi ay fan de di dem di dellu si waat. Mu jigee daal mbokk bi bëggoon na débat bi jeex, naan man nañ ñëw ci Bakar ibnul Haysam, Bakar ibnul Haysam. Astaghfirullah. Donc am na téere bi ñu tuddee Jaamiul Buxaari, moom mooy Saxiixul Buxaari, moom lañ ko gën a xamee, waaye des nañ koy wax aussi Jaamiul Buxaari. Mu ngi décédé l'an 256 de l'hégire. Am na tamit Jaamiu Muslim, imaam Muslim ibnul Hajjaaj, téere bi danañ koy wax Jaamiu Muslim, waaye moom Saxiixu Muslim la gën a siiwee. Alaa yi xaal, lu tax ñu bëri duñ koy tuddee jaami? Parce que buntu tafsir bi ci nekkul. Léegi am na téere bu tudd Jaamiu Tirmisi. Jaamiu Tirmisi moom la ñuy wax Sunanu Tirmisi, mais daanaka siiwee na Jaamiu Tirmisi trop trop trop. Pratiquement mën nga wax ne à 60% sax Jaamiu Tirmisi lañ ko gën a xamee ci géewu xam-xam yi que Sunanu Tirmisi. Te boroom xam-xam yi à 60% Jaamiu Tirmisi lañ koy wax au lieu de Sunanu Tirmisi. Lu tax? Imaamu Tirmisi mu ngi tudd Muhammad Ibnu Isa at Tirmisi, taalibi imaamul Buxaari la woon. Mu ngi décédé l'an 279 de l'hégire. Mu ne la utliqa alayhi l ismaani wa huwa axaqu bi kawnihi jaamian, maanaam ñu wax ko jaami moo gën a yell que ñu wax ko sunan, ndax li mu dajale moo bëri. Mën nga wax ne daanaka bokk na ci téere yi ëpp solo ci l'islam, surtout ci xaaju téere sunan yi. Dafa dajale lu baree bare à la fois ci murattabatan ala al abwaab al fiqhiya min al taharati wa salaati wa zakati wal itqi, maanaam wa taxlu gaaliban min al abwaab al aqaidi wa taarixi wal fitani wal manaqibi, wala yuzkaru fi kutubi sunani shay'un min al mawqufaati wal marasil, fa innaha la tusamma sunna inda al muhaddisin. Maanaam généralement téere sunna, téere sunan yi, bu ñu waxee sunan, rarement nga ci fekk ay mawqufaat ak ay marasil. Marasil mooy jamoo mursal. Jàngoon nañ xadis mursal mooy lan. Ndax pour ñoom bu ñu waxee mawqufaat yi ala saxaabati, am na yenn muhaddisuna yoo xamante ne duñ koy boole ci sunna. Ñoom spécificité boobu dañ koy jagleel xadis bu ñu marfoo ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag wa ida zukira shay'un minha fa huwa lil istishhaadi bihi la gayr. Buñ demee ba tudd lenn ci ay mawqufaat wala ay marasil, dañ koy indi ngir istishhaad. Yaakaar naa jàngoon nañ lan mooy istishhaad, maanaam kii mushahada ak mutaabaa ak yu mel noonu. Wa zaharat kutubu sunan baada al muwattaat, maanaam téere sunan yi dañoo feeñ ginnaaw muwattaat yi. Kon mën nga wax ne téere yi ñuy tuddee muwatta, lii nii lu am solo la, sew-sew bu am solo la ci jàngkatu xam-xam mu xam ko. Naka la chronologie wu téere yi, ci naka la ñu amee. Am na époque boo xamante ne ni y avait aucun livre bu ñu daan tuddee saxiix, ça n'existait pas. Li tax ma ne lu am solo la ci jàngkatu xam-xam mu xam ko mooy soo ko xamee kenn du la mën a nax ci yu bari, te ba pare di nga am ak xeewute. Li may faral, auzu billahi min kalimati ana, li may faral di wax toujours, sa bët yi day am tusngal, di nga faral di ngay xeewu lool ci gëstu xam-xam ak ay sew-sewam. Maanaam par exemple képp ku ñëw ne la téere saxiix diw bi ñu bind l'an 150 de l'hégire, tu sais que waa ji waxul dëgg, parce que à l'an 150 de l'hégire amul benn téere saxiix bu existé woon. Y avait mustalax boobu existé gul woon encore en tant que téere bu ñu jagleel saxiix. D'accord? Donc xam kañ la téere yi commencé di feeñ, maanaam téere yi ñu tuddee muwattaat kañ lañ commencé, ginnaaw gi ban téere moo ci topp, maanaam yan mutiiru téere moo ci topp. Mu ngi mel ni tey jii ma ne la am na jamono joo xamante ne constitution kese moo amoon, lu ñuy tuddee loi organique ak règlement intérieur amul. Il a fallu des années temps pour que ay loi organique mën a am. Donc saa boo déggee loi organique rek, c'est à partir des années temps.
Boo déggee lu ñu tuddee règlement intérieur, c'est à partir des années temps, parce que à partir loolu, avant loolu kii amul woon. Xam nga tey jii ku ñëw ne la 1922 bi maam Alaaji Abdoulaye ak Sidi Hadj Malick di génn àdduna, am na benn waaye bu téye woon iPhone 13 wala iPhone 14 Pro Max doon filmer ci dëj bi. Tu sais que waxul dëgg, parce que jamono jooju iPhone existé wul woon, sakka iPhone 14, sakka ay Pro Max. Moo tax léegi li ñuy tuddee téere sunan yi, ñoom dañoo feeñ ginnaaw téere muwattaat yi. Kon gis nga ne mustalaxu muwatta moo jiitu, naka noonu mustalaxu jaami moo jiitu sunan, naka noonu mustalaxu jaami moo jiitu sax sixaax. Kon jawaami, muwatta, masanid, après sixaax, après sunan. Voilà. Léegi wa kutubu sunani wala wal kutub bismi sunan kasiratun jiddan, naktafi minha bi taarifi ma yeli. Maanaam téere yi ñu tuddee sunan dañoo bëri lool, waaye mën nañ cee tudd yu ndaw comme suit. Par exemple sunanu Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj al Makki mu ngi décédé l'an 151 de l'hégire. Amoon na téere bu ñuy wax sunan. Sunan Saïd Ibnu Mansour. Saïd Ibnu Mansour téere bi téere bu siiw la, sunan la, yaakaar naa ci benn mujallat la nekk. Waaye wa hiya min mazanil mu'dal wal munqati wal mursal. Maanaam booy wut xadis mu'dal wala xadis munqati wala xadis mursal, façon téere yu mel noonu baax na pour nga dem seeti ko fa. Comme ni nga xamee ne booy wut xadis mawquuf wala booy wut xadis marfu, am na façon téere yooyu dem pour seeti ko, lu mel ni musannafaat yeeg muwattaat yi. Naka noonu booy wut xadis saxiix wala xadis xasan, am na téere yooyu dem pour seeti ko, lu mel ni sunan yi ak sixaax yi. Yii dafa baax aussi nga xam ko pour nga xam façon type de xadis booy wut, ban téere ngay mën a dem automatiquement pour fekk fa la ngay wut sans pour autant nga sonn. Loolu laa sëñ Malick Mbaye boole, loolu laa sonalee woon suñu waa ji bi mu ñëwee indi Ishaq ibnu Ibrahima ad-Dabari. Ma ne ko Ishaq ibnu Abi Israil la, xamul naka lay def pour prouver ne Ishaq bi ñu tudd mubhaman ibnu Abi Israil la wala ibnu Ishaq ad-Dabari la. Donc nga xam sew-sew yu mel ni daf lay permettre nga am vision bu claire ci li ngay gëstu, ak tamit nga xam naka ngay remonter source yi pour xam kan moo falsifié, kan moo damm xadis bi, kan moo ko changé, kan moo ci dugal lu ci bokkul, parce que da ngay xam ordre chronologique gu mbir yi. Léegi boo remonter ba ci ordre bi gën a kawe, gis ne foofu xadis ba nii la fa mel, nga ñëw ci ordre bi gën a suufee, gis xadis bi soppeeku, kon nga xam ne ci suuf, ci fu suufee si la soppeekoo. Exemple, boo gisee benn xadis ci Buxaari mu soppeeku, Buxaari mu ngi décédé ci l'an 256 de l'hégire, exemple. Ah, léegi nga remonté ci téere yi mag Buxaari, ay l'an 150, l'an 220, l'an 203, fekk fa même xadis boobu noonu, mais ci beneen mouture bu bokkut ak bu ko Buxaari indee. Kon tu sais que problème bi c'est à partir de ci suuf la, parce que ci kaw nii la fa meloon. Vous comprenez? Am na aussi téere bi ñu tuddee sunanu Abi Jaafar, waaye ba léegi bu sunan Saïd ibn Mansour bi la, sauf que duulaa bi lañ koy askan, mais même sunan Saïd ibn Mansour bi la. Am na sunan imaamu Shafii, Muhammad ibn Idris Shafii bi ngeen xam, am na sunan, am na musnad, am na nangam, sauf que wa hiya riwaayatu Abi Ibrahim Ismail ibn Yahya al Muzani ad-Darimi, maanaam summa riwaayatu Abi Jaafar at-Tahawi, maanaam duut riwaaya imaamu Shafii directement, riwaaya Muzani la ak riwaaya Abu Jaafar at-Tahawi, décédé l'an 321 de l'hégire. Moom moo bind al aqida taxawi. Abu Jaafar Taxawi mi boroom xam-xam bu mag la woon ci wàllu xadis ak ci wàllu aqida. Daanaka bokk na ci ponkalu boroom xam-xam yi ci ahlu sunna wal jamaa. Téereem bi mu bind ci wàllu aqida, muy aqida taxawiya, bu ma la ko doon misaalal, dafa mel ni moom mooy ni Laxdari yu mel ci fiq ci mazhabu Malik, nga xam ne kuy jàng moom ngay commencé, kuy bejjantu ci ijji moom ngay commencé. Al aqida taxawiya aussi noonu la mel ci wàllu aqida, kuy bejjantu ci aqida généralement moom ngay commencé. Al imaamu taxawi bind na ñaari téere yu ama am solo. Benn bi mu ngi tudd sharxu maanil asar, beneen bi mu ngi tudd sharxu mushkilil asar. Yu ama am solo la.
Sharhu Maanil Asar dafay indi asar yi nga xamante ne ni dañoo nekk ci téere sixaax yi ak kii, mu génnee seen sens, de sorte que maanaam dafay dajale xadis yi ci benn bunt, de sorte que sens bi dafay génn. Bu fekkee am na xadis yu lënt aussi, mu génnee seen sens ak taawil ak version yoo xamante ne xadis bi am na ko ba jox la sens bu clair. Sharh Mushkilil Asar, xadis yi nga xamante ne ni dañu am problème. Yaakaar naa démb jàngoon nañ xadis mushkil. Xadis yi nga xamante ne ni dañoo am problème ci seen jëmmi bopp, maanaam benn jëmmi xadis bi dafay am problème, moom dafay dem wëral la yeneen yoonu xadis bi yoo xamante ne ni daf lay teggil ishkaal bi am ci version bii nii. Léeg-léeg nag mu joxe ci ay commentaire am yu am solo. Juróomeel bi mooy Sunanu Daarimi. Ki ko bind mooy al imam Abi Muhammad Abdullahi ibn Abdirahman ad Daarimi at Tamimi as Samarqandi. Mu ngi décédé l'an 255 de l'hégire. Ishtaharat hadihi sunan inda al muhaddisina bil musnad ala ixtilaafi al istilaax. Maanaam téere Daarimi bi siiwee na musnad ci yenn boroom xam-xam yi selon seen istilaahaat, li annaha laysat ala tartibi al musnad, zalika anna al kitaaba muqassamun ila kitaabin wa ila abwaabin fiqhiya. Maanaam téere bi duwul ne dañ koo tartib comme ni ñuy tartibee musnad, waaye dañ koo tartib comme ni ñuy tartibee téere fiq yi ci ay kitaab ak ci ay abwaab. Donc ñu tuddee ko sunan moom moo gën a yell que ñu tuddee ko musnad. Moo tax ñenn ñi di ko tuddee musnadu Daarimi, ñenn ñi di ko tuddee sunanu Daarimi, mais c'est du pareil au même. Wa yashtamilu kullu baabin ala al ahadisa muttasilati bihi, maanaam bépp bunt bu mu teg dafay indi xadis yi nga xamante ne moom moo correspondre ak bunt boobu noonu. Wa yamtaazu bi qillati rijaali du'afa, maanaam bokk na ci li sunanu Daarimi kiyee singularité bi mu am mooy néew ay rijaal daif yu ci nekk. Les gens yi nekk ci chaîne de transmission bi ñu néew ñoo ci nekk ay du'afa. Wa laysa fihi ahadisu munkaratun wala shazatun wa in kaana fihi ahadisu mursala wa mawqufa. Amul xadis bu munkar bu ci nekk wala shaz, donte bu fekkee ne am na ay mursal yu ci nekk wala mawquf. Bon, lii c'est selon lui, c'est selon lui. Man xam ngeen ñun suñu manhaj lan la, mooy amul benn téere boo xamante ne ni ginnaaw bu dul téere yàlla bi bu ñuy mën a wax ne amul leesu du sànni ci biir. Kullun yuxazu minhu wa yuraddu. Voilà. Sauf que nag léeg-léeg li ñuy jël ci kii mën na gën a bëri li ñuy jël ci kële, la ñuy sànni ci kii mën na gën a néew li ñuy sànni ci kële. Loolu on peut bien se mettre d'accord là-dessus sans problème. Mais wax ne benn téere ngi nii amul benn xadis bu mawduu bu ci nekk wala nangam, man Saxiixul Buxaari sax damaa gëm ne xadis bu mawduu am na ci. Loolu sama gëm-gëm la. Voilà. Sàkka nag ay yeneen téere yoo xamante ne nii maa dunal Buxaari. Wa kasiruuna min arrijaali alxadiisi yactabiruuna sunan addaarimi axsana sixatan min sunan Ibni Maaja li anna muallifahu aqdamu zamanan. Maanaam boroom xam-xamu xadis yu bari dañuy considérer sunanu Daarimi comme étant sax gën a wér sunanu Ibnu Maaja. Te bokk na itam ci li tax ñu considérer loolu mooy Daarimi moo jiitu Ibnu Maaja ci jamono. Moom troisième siècle la, Ibnu Maaja quatrième siècle la. Wa rijaalu riwaayatihi wala ruwaatihi, rijaalu ruwaatihi aqallu daafan. Te tamit ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci góor ñi riwaaya xadis yi Daarimi di indi ñoo gën a néew daaf. Wa kama qaala alxaafis Ibnu Xajar laysa duuna sunani fi rutbati. Maanaam moom Daarimi il n'est pas en dessous des téere sunan, maanaam gënul leen a suufe ci martaba daal. Mënoon nañ leen a boole ñu nekk cinq, te buñ leen ci boole woon tamit la kaana amsala min Ibni Maaja fa innahu amsalu minhu bi kasir. Buñ leen ci boole woon tamit moom mooy jiitu Ibnu Maaja, moom mooy raw Ibnu Maaja ci ordre, ndax moo ko gën ci lu baree bari. Loolu mooy sunanu Daarimi. Sunanu Tirmisi mooy jaamiu Tirmisi bi ñu doon wax sànq. On revient là-dessus. Sunanu Tirmisi lañ koy wax wala jaamiu saxiix. Ki ko bind mooy Muhammad Ibnu Isa at-Tirmisi, décédé l'an 279 de l'hégire.
Sannafahu ala abwaabil fiqhi, daf koo bind ci buntu fiq yi, tartib ko ci buntu fiq yi. Te daf koo def ci yoon bu rafet boo xamante ne ni dafa boolente ñaari yëf. Maanaam dafa boole xikmaay Buxaari yi ci ni muy bindee xadis yi ak ni muy istimbaatee atte yi ci xadis, ba nga xamante ne danga ciy génneewaale fiq ki nga xamante ne mooy bind. Waaye tamit mu jël yoonu imaam Muslim ci rafetinu tëralaay bi nga xamante ne nii xadis bu nekk daf koy teg ca place bi mu war a nekk. Xusnu tabwib ak xusnul istinbaat, xusnu tabwib bu Muslim ak xusnul istinbaat bu Buxaari, moom la boolante moom imaamu Tirmisi radiallahu anhu wa rahimahu. Man sincèrement, c'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup, c'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup comparé à d'autres. Je considère que imaamu Tirmizi, c'est l'un des boroom xam-xam yi ëpp honnêteté intellectuelle. Imaamu Tirmizi, imaam Muslim, voilà, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye daal imaamu Tirmizi, comme ci moom la ñuy wax, man c'est quelqu'un personnellement que j'apprécie beaucoup. Te ku lire ay bindam, pas seulement Sunanu Tirmizi, mais yeneen bindam ak yeneen waxam yi aussi yi ngay fekk ça et là, tu sais que c'est quelqu'un de très mesuré, très mesuré et très réfléchi aussi. Sauf que nag léeg-léeg danañ fekk ci téereem bi itam yoo xamante ne nii la qaddarallah ay njombe la, mais loolu c'est pas de sa faute, c'est pas de sa faute. Am na benn xadis bu nekk ci téereem bi, bu ñu coupé live Facebook bi ngeen fàttali ma, ma wax leen ko. Xaaral ma noté ko pour ngeen ma bañ ko fàtte. Bàyyi leen ma, bu ñu coupé ma ngeen fàttali ma ko, bëgguma ko wax ci Facebook, mais je le note quand même ici. Xadis bi mu ngi voilà. Fàttali leen ma lii rek, bu ngeen ma ko waxee dinaa fàttaliku li ma bëgg a wax incha allah. Façon xadis yu mel nii moom ci téeréem bi, mais sincèrement c'est pas de sa faute en partie wala en grande partie même. Xëy na bind bi wala nangam ak nangam, mais loolu du ko ôter caractère u nekk nit ku maandu en général, et tamit nekk boroom xam-xam bu rafet ni muy tëralee. Tey tamit am na ngëneel lu rëy rëy ci xam-xam, ndax bokk na ci mustalahaat yi nga xamante ne tey jii ñu ngi koy jëfee muy xadis xasan. Daanaka Tirmizi moom moo ko gën a construire, construction Tirmizi la. Am na sax ñuy wax ne moom moo inventé istilaax boobu noonu ci xadis xasan. Donc imaamu Tirmizi radiallahu anhu wa rahimahu ku jara am na ci biir mulxaqu sunanu Tirmizi. Sëriñ Mafari Njaay, maa ngi lay ziar. Am na ci biir mulxaqu Tirmizi ay ilal, lu ñuy wax ilalu Tirmizi. Moom la Ibnu Rajab al Hanbali shara ci sharxu ilali Tirmizi. Wax dëgg yàlla ku ama am solo la sincèrement. Loolu daal laa ci mën a wax ci gàttal. C'est quelqu'un de très intéressant. Man, tu le mets à côté, tu mets les autres à côté, beaucoup beaucoup d'autres, man je choisis Tirmizi. C'est pourquoi rarement ngeen di dégg sax nit ñi di am ak moom problème. Rarement ngeen di dégg nit ñi di am ak Tirmizi problème. Même ñi gën a bañ l'islam, les pires ennemis de l'islam, rarement la ñuy am ak ay xadisu Tirmizi problème. Bon, anyway, faqad waqad jamaa fihi Tirmiziyu tariqa cheikhihi al imam al Buxaari min xaysu inaayatihi bil fiqhi wa istinbaat al ahkam wa tariqa muslimin bi wadi al xadis fi mawdi'i. Maanaam dafa boolante yoonu sëriñam imaamul Buxaari ci génnee ak istinbaat atte yi ci xadis, waaye tamit yoonu imaam Muslim ci teg xadis bi fa mu ko war a teg. Baal leen ma tuuti pour yéen ñi nekk ci Facebook bi. Avec la fin d'année, ñu ngi jëm ci semaine fin d'année bi incha allah, dañuy dugg ci janvier. Démb pare naa ak sama étudiants yi nekk fii benn téere bi ñu doon jàng. Janvier dañuy commencé waat beneen téere bu bees, donc beneen module bu bees mooy commencé waat. Ku ci intéressé wu ci yéen mën nañu rejoindre, danañ ubbiwaat inscription yi incha allah. Pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jàng hadis, ngeen mën ñoo rejoindre ci plateforme bi incha allahu taala. Je tenais à faire cette annonce, xam naa dinaa ci ñëwaat avec un live spécial, mais jot nañoo pare ak ñoom tey jii. Alhamdulillah, je suis assez fier ci ne li imaamu Chazili waxoon man mën naa koo wax.
Buñ ko ne ana say taalibe, mu ne leen samay taalibe ñooy samay, ana say téere, mu ne leen samay téere ñooy sama taalibe yi ma defar. Man awma ay taalibe nag, taalibe laa man ci sama bopp, waaye je suis assez fier ndax xam naa ne ñi ma jàngal fii diggante 2022 ak tey am na ci niveau boo xamante ne mu ngi ci ñoom tey. Koo ci interroger ci yu baree bari mën na la cee tontu, te am na ci ñoo xamante ne tey jii ñi ngi gëstu gëstu yu approfondi ci ñoom, walillahi alhamdu. Et loolu c'est une fierté pour man. Am na ci ñu ma xam ñoo xam ne ñi ngi commandé ay téere fu nekk di ko jàng, di ko lire, di ko gëstu ci wàllu hadis. Et chaque jour façon question yi ñu lay posé moo lay xamal ne ñi ngi approfondir seen gëstu. Donc je tenais à vous témoigner cela, te loolu sant Yàlla la. Am na ñoo xamante ne tey su ma noppi woon mën naa leen a bàyyi ñoom ñu joxe cours bi wala ñu préparer cours boo xamante ne nii mën na jàngal ñu baree bari, te loolu ci espace une année la. Waaye nag arrêté wuñ, ça ne fait que commencer, dañuy doog a commencer. Sauf que jàngum xadis, comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi, dafa nekk lu tumuranke ci Sénégal ak sax ci suñu réew yi ñu wër nii. Donc bu dee lu bees ngay ñëw di jàngale ci wàllu xadis, dafa soxla woon fondement bu dëgër dëgër, waaye tamit nga def ko de façon très minutieuse. Du ñu ñëw rek commencer jàng comme ñuy jàng bayxuun yee ni ñuy def, ñëw di tari nit ñi di kii. Finalement dafa mel ni kon da ngay construire château de cartes, dafay rës. Looloo taxoon ma jël sama temps durant une année di teg fondation boo xamante ne tey walillahi alhamdu mën nañ cee, waxuma la immeuble de 15 étages, waaye gëm naa ne am na ñu ma formé ci plateforme bi tey mën nañoo yenu gratte-ciel de 500 étages boo leen ko tegee ci wàllu xam-xamu xadis. Am na ñoo xamante ne bi ñuy commencé ak man fii, yenn mustalahaat yi bu ñu ko déggaan dafay nekk comme ay chinois ci seen nopp yi. Tey commencé woon nañu, commencé nañoo habitué wu, commencé nañoo assimilé wu, ba ñu ngi ñoom ci seen bopp découvrir ay mbir yoo xamante ne soxlawul man ma leen koy wax, seen recherche moo leen ci yóbbu. Et loolu ñoom ñi ngi fi, ku ci bëgg ci ñoom mën na ubbi micro mu témoigner ko. Mais xam naa ne vous pouvez me croire quand même, ndax léeg-léeg ngeen jànkuwanteeg ñenn ci ñoom ci ay commentaires. Et loolu moo taxoon ñu doon dem ndànk-ndànk ak ñoom. Et incha allahu taala premier module bi jàll na, deuxième module bi à partir de janvier danañ ko jël. Yéen ñi bëgg mën ngeen ñu rejoindre, vous n'avez encore rien raté parce que cours yi ñu def yépp ñu ngi ko sauvegarder ci suñu plateforme bi. Et bu ngeen ñëwee inscrire, da ngeen di ubbi seen espace membre boo xamante ne nii cours yooyu noonu yëpp après mën ngeen ci amaat accès, dañ leen koy defal, te loolu voilà de façon gratuite. Et xam naa ne ñoom itam duñ bañ ñu may leen loolu, même bu fekkee ne fayu leen loolu, mais mën nañ leen a may pour ngeen mën a toppaat am base bi itam incha allahu taala. Ala ay xaalin, lii laa ne woon dinaa ko wax. Li ñuy jàng nii lu passionnant la, et gis naa ne chaque jour yéen a ngi ciy gën a joxe yitte. Dafa am solo ngir daf ñuy dimbale ñu xam suñu diine ji ci lan la tabaxu. Diine lislaam du diine caaxaan, boroom xam-xamu lislaam yi duñ ay nitu caaxaan. Donc bu ñu construire lu mel ni science su xadis, dañu war a xam science boobu dans ses moindres détails pour ñu mën a gën a am yaqin ci suñu diine ji. Waaye tamit vague yi di ñëw di këf nit ñi ak naxaatekat yi ci internet beeg àdduna bi fu nekk, ñi bañ ñu mën a fëkk, bañ ñu mën a yàqal suñu gëm-gëm. Lii laa ne woon dinaa ko wax, ñu continuer incha allah. Donc on commence. Tey jii xam naa ne sama mbokk yi may jàngandoor ci plateforme bi, koo ci interroger ci ñoom ci wàllu xadis dina la ci wax loo xamante ne ni xëy na yow jàng nga 5 at xamagoo ko woon. Je suis assez fier de wax dëgg Yàlla. Voilà, imaamu Tirmizi moo nekk noonu. Te niñ ko defee, ni ngeen ko gisee nii, niñ ko defee ci ay Saxiihul Buxaari semaine passée, Muslim, Tirmizi, noonu lañ koy defee ci téere xadis yi ngeen xam yépp benn par benn. Maanaam danañ dem ba nga xamante ne képp ku jàngee ci suñu plateforme bi ba génn, amul téere xadis boo koy tuddal mu ump ko, bal mën na la ca wax yow loo xamul ci ay sew-sew. Voilà, c'est très intéressant ci loolu. Walakin at-Tirmizi yatafarrada an al-Bukhari wa Muslim bi wad'i mustalahatin alayhi. Maanaam imaamul Tirmizi moom il s'est singularisé de Bukhari ak Muslim ci ay mbir. Par exemple moom léeg-léeg dafay teg ay mustalahaat ci suufu xadis bi, dafay teg ay mustalahaat, c'est-à-dire dafay ñëw ne la xadis bi xasanun saxiix wala xasanun garib. Imaam Buxaari du def loolu, imaam Muslim du def loolu, Tirmizi moom moo commencé loolu. Maanaam xadis boo xool ci téereem bi rek di nga gis moom mu am ci commentaire boppam.
Et man je pense que loolu mooy jëfu intellectuel. Waxuñu honnêteté intellectuelle ci transmission kese, mais jëfu intellectuel critique. Par exemple, boo indee texte ba pare, yow mën nga joxe sa appréciation ci texte bi, ñu xam ne texte baa ngi nii, sa appréciation ngi nii. Léegi ku mu neex mu jël sa appréciation, ku mu neex tamit mu bàyyi sa appréciation, dem xool beneen appréciation bu ko doy. Mais loolu quand même jëfu intellectuel la. Exemple, même ci borom xam-xamu taarix yi, da nga koy gis léeg-léeg ci ñoom Balazuri, ci ñoom Waaqidi, ci ñoom Ibnu Jarir Tabari, ñoom Abul Hasan al Madaini, ñoom Yaqubi, ñoom Masudi. Man ñooñu laa considéré des vrais borom xam-xamu taarix. Maanaam dañ lay indil construction histoire bi, fait bi ni mu mel, après ñu jox la ñoom seeni gisin ci position boo xamante ne ni position bu intellectuelle la, bu équilibré, pas position bu partisane, bu idéologique. Wa yudaafu ila zalika, wala yudaafu ila zalika annahu kaana yatakallamu ala al ahadis allati xarajaha xadisan xadisan. Maanaam bépp xadis bu mu génnee daf ciy wax, ma al isharati aqiba kulli xadisin ila darajatihi min alsixati aw alxasani aw aldaafi. Maanaam jox la darajaay xadis bi, ndax xadis bu wér la, wala xadis bu daif la, wala xadis bu saxiix la, wala xadis bu xasan la. Ba pare itam, bu fekkee xadis bi dafa am yeneen yoon, daf naan la diw sàngam riwaaye na ko, diw sàngam génnee na ko, diw sàngam génnee na ko, wala mu ne la xadis bi ñëw na ci riwaaye diw, ñëw na ci riwaaye diw, ñëw na ci riwaaye diw. Loolu Tirmizi daf koy def. Bukhari le fait rarement parfois, mais très très rarement quand même. Yaakaar naa du weesu quelques xadis yu ñu mën a compter ci poignée de main. Nga gis mu ne la xadis bi ñëw na ci riwaaya Seydina Ali, ñëw na ci riwaaya Seydina Abdullah Ibn Abbas, ñëw na ci riwaaya diw, mais très très rarement. Je pense que li mu ñëw ci Bukhari mën nañ ko compter, mais Tirmizi moom il le fait très fréquemment. Wa ila rijaali jarxan wa taadilan. Te dafay wax itamit ci ñi nga xamante ne góor ñi nga xamante ne ñoo riwaaya xadis bi, maanaam rijaalu sanad bi, daf ciy wax léeg-léeg par témoignage, soit en charge wala à décharge, mooy jarx wala taadil. Ma tanbihi ila ma fi l isnaadi min al ilal. Ba pare itam, bu fekkee chaîne de transmission bi dafa am ay défauts yu ci nekk, ay illa yu ci nekk, daf koy leeral moom Tirmizi généralement. Yaglibu ala ahadisi hadha al kitab taabiu sixa. La majeure partie ci xadis yi nekk ci sunanu Tirmizi nag dañuy am tampon wu xadis bu wér, maanaam loolu lañ leen catégoriser. Wa fihi shay'un min al xasani wa baadu daif. Am na ay xadis yoo xam ne xasan lañ, yegguñ ci saxiix. Am na tamit daif, am na tamit daif, voilà. Wa mawduaati ahadisi hadha al kitab lam taxtasir ala ahadisi al ahkaami fa xasb, bal ishtamalat aydan ala al ahadisi al muttasilati bil aadaabi wal mawaa'izi wal manaaqibi wat tafsir, wa tablugu ahadisi al ahkaami ila majmuati ahadisi al kitaabi ma huwa fi xududi nisf. Maanaam thématique yi nga xamante ne xadis yi nekk ci sunanu Tirmizi ñu ngi koy traité, limité wuñu rek ci xadisu ahkaam yi, waaye dafay laal itam léeg-léeg xadis aadaab yi. Wax naa leen lan mooy aadaab ci commencement bi. Xadisu mawaa'iz yi mooy waaraatekat yi, xadis buy wax ci wàllu waaraate, wàllu riqaaq, luy nooyal xol, luy jooyloo nit ñeeg luy delloo nit ñi ci Yàlla, ak xadisu manaqib yi, ngëneelu diw, ngëneelu diw, ak xadisu tafsir, aaya bi nii lañ ko diw tafsiré, yonent bi wax na ci nangam, aaya bi wàcc na, yonent bi firee ko nangam. Léegi nag mu ne pratiquement la moitié du livre ay àtte ahkaam la. Donc li ëpp ci livre bi nag àtte ahkaam la, loolu la bëgg a wax. Raa Tirmisi fi tartibi ahadisi al ahkaami an yajia biha murattabatan ala abwaabil fiqhi. Maanaam Tirmizi il s'est efforcé ci indi xadisu ahkaam yi, ci toftale ko ci buntu fiq yi, comme ni ma leen ko waxee. Désormais xam ngeen lan mooy buntu fiq yi. Suñ ko waxee soxlawul ñu leen koy wax à tout moment. Quand on dit xadis bu ñëw ci buntu fiq, mooy xadis boo xamante ne dañ koo indil kitaabu tahaara moo ci jiitu, kitaabul wudu yi topp ci, kitaabul xusli topp ci, kitaabul salaati, kitaabul siyaami, kitaabul nangam, kitaabul nangam. D'accord, loolu mooy buntu fiq yi yoo xam ne daal ci ponk lislaam yi juróom yi lay aju. Wa rattaba Tirmisi hadha alkitab ala asaasi al abwaabi mustaxdiman an unwaan abwaab. Maanaam Tirmisi dafa tëgg téeréem bi. Lii mu ngi lay wax ci construction calligraphique bi Tirmisi bindee téeréem bi, buy indi Ay buntu yoo xamante ne ni dafay mën a am ay sous buntu ci biir. Da ngay dégg mu ne la abwaabu kaza, par exemple mu ne la abwaabu tahaara, abwaabu tahaara ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, abwaab waxut baabun. Waaye tamit buy indi buntu boo xamante ne ni buntu bu spécifique la, bu singulier, da ngay gis mu ne la baabun kaza. Par exemple mu ne la baabu maa jaa inna miftaax salaati tahuur. Donc baabun ak abwaab, lii ay sew-sew la yoo xamante ne peut-être c'est pas trop kii, mais c'est bon à savoir. Boo ko xamee par exemple, pour ñu bëlëfe la du yomb. Man par exemple, auzu billahi min kalimati ana, même bu ma jàngul, même bu ma fàttee li ma mokkal par exemple ci téere Buxaari, wala bu ma fàttee li ma mokkal ci téere diw wala ci téere diw, maanaam soo ñëwee nee ma xadis sàngam, automatiquement xam naa xadis bi ban téere la war a nekk. Soo ñëwee nee ma buntu sàngam, buntu nga tuddal ma turu buntu bi, intitulé bi rek, automatiquement xam naa ban façon téere wala ban xeetu téere la war a nekk. Donc boo ñëwee bëgg maa bëlëfe nee ma buntu sàngam ci téere sàngam, je sais que buntu boobu mënoo koo fekk ci téere boobu, te mën naa cee kitaabu ne la soo ma ko indilee ma dagg sama kurus génn ci tarixa tijaan, doo ko indi ba àdduna tukki. Comme ni may def suma doom bàjjen yi léeg-léeg ne leen nàngam amul, soo ko indee ma génn ci tarixa tijaan. Yu mel ni daf lay permettre nga xam sew-sew yu mel noonu, duñ la mën a nax ci dara. Par exemple mës naa wax suñu doom bàjjen yi ne leen bu ngeen ma indilee xadis buy wax ne yonent bi mës naa sol tubay te mu wér, xadis buy wax ne yonent bi mës naa sol tubay te mu wér, ma génn ci tarixa tijaan. Am na ñaar wala ñetti xadis yu wax ne mës na kaa am, waaye wérul ne mës na koo sol, te xadis yooyu wérul, am na feebar bu ci nekk. Donc dafa am lu tax ma wax ko, dafa am lu tax ma wax ko. Même ci masalaay tënk jabar ci ñeent, xam ngeen amul benn xadis bu wér bu ci am. Façon yii la ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Au fur et à mesure ñuy dem da ngeen ci am kii bu gën a yaatu insha allah. Shuruuxu Tirmizi, bon yonent bi mës ta sol tubéy ci li ñu wax, yonent bi daf daan woddu comme ni waa Bangladesh yi di def. Kañ la? Je crois ci biir semaine bi la, xaw ma jeudi xaw ma. Moussa yaa ngi ma doon laaj que ñi nga xamante ne ni dañuy wax ci kuy góor buy léttu dafay niru niru lu jigéen, mais je crois que bu fekkee léttu dafay niru niru lu jigéen, xanaa wodd moo war a gën a niru jigéen que létt. Te ku dem di tawaaf Màkka sax da ngay wodd. Voilà, yonent bi mësta sol tubéy ci lu wér, ci lu wér laa wax. Tubéy bu am ñaw nii, am ñaari tànk, bii gauche bii droite, mësta am, am ñoor wala am kii. Ku am xadis bi na ko indi, xadis bu wér laa wax nag, je précise bien, la nuance a son sens. Léegi yow lu yonentu boo xam ne mësta sol tubéy, nan nga def ba xam centimètre tubéy bi fan la yemoon bay ñëw di cëkkal sa tubéy bëgg koo def mu nekk ismullahi al-azam, di fàtt nit ñi wax ju bari chaque jour, fu ñu la gis ngay cëkkal sa tubéy comme pas possible. Shuruuxu jaamiu Tirmisi, maanaam téere yi nga xamante ne ñoom ñoo shara jaamiu Tirmisi, quelques téere lañ la ciy jox pour boo ci bëggee dellu, c'est bon à savoir. Am na téere bu tudd Aaridatul Ahwazi fi sharxi sunani Tirmisi, ki ko bind mooy alqaadi Abu Bakar, alqaadi Abi Bakar. Bu fekkee da ngay wax ci arabal, bu dee da ngay wax ci olof nag nga ne alqaadi Abu Bakar wala Aba Bakar wala Abi Bakar, boo ci wax baax na. Comme ni waa ji waxoon, waa ji ñu ne ko demal jàngi, mu bañ, bëgg a làkk arab bay bëgg a dee, ñëw fekk doom ji benn jour, doomi sëriñ bi, mu bëgg koo laaj ana sa papa. Moom xamul ndax boo waxee ay na ba pare, xamul ndax abuka nga ci war a teg wala abaka wala abika, waaye moom daal xam na ne ñett yi benn la ci. Mu ñëw ne ko ay na abuka wala abaka wala abika, xoolal bu ci baax nga jël te nga tontu ma. Astaghfirullah. Ay na abuka wala abaka wala abika, xoolal bu ci baax nga jël te nga tontu ma. Maanaam moom xamul ban lañ ci war a wax, waaye faaw mu taqale. Keneen ki moom Oustaz Barham Diop moo ko nettali, nee na dafa ñëw ne gars yi man mën naa jàng vocabulaire te du ma jàng grammaire, te bu ma ñëwee téere bu ngeen ma jox ci grammaire ma jàngale ko. Gars yi ne ko loolu mënta nekk. Waaw, mu ne moom dinaa weddi loolu, dem jàngi vocabulaire ba sonn, ñëw ci daara ji tombe gars yi di jàng Alfiyatu ibnu Maalik wa kullu harfin mustahiqun lil binaa wal aslu fil mabni an yusakkana. Mu ne nañ ko jox mu firi. Fi mu commencé sax mooy fekk gars yi di jàng alif lam mim, Jox ko alif lam mim, mu ne alam xulibati ruum, ñu ne ko déedéet. Mu ne alam xulibati ruum, ñu ne ko déedéet, du noonu de. Mu ne alima xulibati ruum, ñu ne ko du noonu de. Waaw, kaay nag ñu wax la, da ngay wax alif lam mim. Mu ne waaye binduñ loolu, ñu ne ko liñ bind ak li ñuy liir du bokk. Jox ko wa kullu xarfin mustaxiqun lil binaa, mu ne wa kullu xarfin bépp madd, te madd mooy kilifa gu mag, mustaxiqun ku yeyoo la lil binaa ñu tabaxal ko kër, ndax kilifa dafa war a am kër. Wala aslu bokk na ci cosaan la nag li nga xamante ne mooy li ba liñ baaxoo fil mabni yi ci kër guñ xas tabax anuy sakkanaa mooy ñu dëkkee ko, kenn du tabax kër bàyyi ko noonu dem. Wa min nekk na ci kër yooyu noonu zu fatin ay néeg yu ñu ubbi te duñ ko tëj, wa zu kasrin ak néeg yi am ay toj-toj. Ñu ne ko yow toj nga dëkk bi yëpp. Donc Aaridatul Ahwazi sharh Jaami Tirmisi, ki ko bind mooy Aboubacar Ibnul Arabi al Maliki, ñu ngi ko gën a xamee Ibnul Arabi al Maliki, bokkut ak Ibnu Arabi al Xaatimi bu Sufiyanke di wax. Ñaari Ibnul Arabi la, kenn ki Ibnul Arabi la ñuy wax, kenn ki Ibnu Arabi la ñuy wax. Mais bon, sew-sew boobu ci taarif beeg nakira bi yëpp c'est pas important. L'essentiel mooy de savoir que kii al Maliki la siiwee, kii al Xaatimi la siiwee. Voilà, kii c'est 543 de l'hégire, Ibnu Arabi bi. Keneen ki Ibnu Arabi al Xaatimi mooy borom Futuhatul Makkiya. Muhiddin Ibnu Arabi al Xaatimi moom c'est 1200 kii 1240. 1240, c'est environ 638 de l'hégire, donc jamono Ibnu Taymiya. Kon kee moo mag Ibnu Arabi al Maliki bii moo mag al Qaadi Abu Bakar, moom moo bind téere yi. Bon, généralement faqih maliki la woon. Xam naa imam Oustaz Masal Ndiaye war na koo xam. Bind na téere bu tudd Ahkaamul Quran, bind na itam téere bu tudd la ilaha illallah, al awaasim min al awaasim wal qawaasim, al awaasim wal qawaasim, xaw ma al awaasim min al qawaasim. Damay jaawale parce que dama cee gëj. Am na ñaari awaasim, benn bi awaasim min al qawaasim la, benn bi awaasim wal qawaasim. Benn bi bu Ibnu Arabi bii la, beneen bi ki ko bind mooy Ibnul Wazir al Yamani. Ibnul Wazir mujtahid mutlaq. Waaw, Ibnu Arabi al Maliki téereem bi mu ngi tudd al awaasim min al qawaasim. Ibnul Wazir al Yamani nag moom moo bind al awaasim wal qawaasim, maanaam boobu nag moom moo ëpp solo bii nii, parce que bii daanaka c'est du n'importe quoi. Mais bële moom al awaasim wal qawaasim bu Ibnul Wazir bii nii, c'est un téere extrêmement haut niveau. Moom mu ngi tudd al awaasim wal qawaasim fi zabbi an sunnati Abil Qasim, Ibnul Wazir al Yamani. Téere bi moo nekk nii, je crois que cinq volumes la. Am na mool sax bu ëpp cinq volumes, bu nekk neuf juzu. Extraordinaire téere bu ama am solo la, al awaasim wal qawaasim. Mais au niveau la quand même ci wàllu aqida, ku amul yenn niveau yi ci usulul fiq ak ci usulul aqida doo comprendre dara, da nga koy lire comme kuy lire ay chinois. Ça moom je vous avertis. Par contre al awaasim min al qawaasim bu Ibnu Arabi al Maliki bale tax na boroom xam-xam yu bari sax doon ko diingal moom Ibnu Arabi, ndax lim ci wax dem na ba ciy wax ne Seydina Hussein qutila bi sayfi jaddihi, maanaam ñu bari tuumaal nañ ko nasb ngir téere boobu noonu. Waaye nag il reste après tout boroom xam-xam boo xamante ne liggéeyal na lislaam, te qaadi la woon, faqih la woon boo xamante ne tamit bay na waaram. Allahu alamu bima fil qulub. Yàlla na ko Yàlla jéggal ay rëcc rëccam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, yàlla na ko Yàlla fay li mu liggéeyal diine. Bokk na ci ay téeréem Ibnu Arabi al Maliki qaanuunu tawil, ahkaamul quran. Ahkaamul quran bi tamit am na as suxra bu mel ni muxtasar la, am na anwaarul fajr, am na annaasix wal mansuux, am na alqabas fi sharxi Muwatta Malik ibn Anas. Alqabas bi sharxu Muwatta Malik la, téere bu mag la. Ak am na al amadul aqsa fi sharxi asmaillahi alxusna wa sifaatihi al ulya, ak aaridatul ahwazi, ak al masalik ala Muwatta Malik, ak al insaaf fi masail al xilaaf, ak ayaanul ayaan, ak al mahsul fi usulil fiq. Al mahsul bi ci usulul fiq la ko bi mais ci usulu malikiya la. Am na tamit kitaabul mutakallimin. Voilà, loolu mooy Ibnu Arabi al Maliki, décédé l'an 543 de l'hégire. Am na beneen téere boo xam ne sharxu Tirmizi la, moom tamit mu ngi tudd Nafxu Shazi sharx Jaamii Tirmizi. Ki ko bind mooy Muhammad al Yaamuri, ñu ngi ko gën a xamee Ibnu Sayyidi Naas, Ibnu Sayyidi Naas al Yaamuri moo ko bind, Ashafii. Mu ngi décédé l'an 743 de l'hégire, 734 de l'hégire du moins. Am na tamit sharxu téere bu tudd sharxu Sunan wala sharxu Sunan Tirmizi. Ki ko bind mooy Abdourahim Ibnul Hussein al Iraqi al Misri, mu ngi décédé l'an 806 de l'hégire. Téere bi moom siiwul trop, ñaar yooyu ñoo ko gën a siiw, al arfu Shazi ak kii kon Nafxu Shazi ak Aaridatul Ahwazi. Am na tamit téere bu tudd Quutul Muxtazi ala Jaamii Tirmizi. Ki ko bind mooy Jalaaluddin Suyuti, al imaamu Suyuti bi ngeen xam, l'an 911 de l'hégire. Am na téere bi tudd Tuxfatul Ahwazi, pratiquement bokk na ci sharxu Tirmizi yi gën a siiw, moom ak Aaridatul Ahwazi bi, parce que ki ko bind c'est pratiquement un contemporain, mooy Abdourahim Mubarak Fouri, Muhammad Ibnu Abdurahman Ibnu Abdurahim Mubarak Fouri al Hindi. Mu ngi décédé l'an 353 de l'hégire, donc yàggul dara, ci siècle bi ñu génn la. Tuxfatul Ahwazi sharh Jaami Tirmizi. Am na téere bu tudd Maarifu Sunan. Ki ko bind mooy Muhammad Ibnu Yusuf Binawari wala Baynuuri. Mu ngi décédé l'an 1397 de l'hégire, Muhammad Ibnu Yusuf al Binawari. Loolu mooy pour Sunanu Tirmizi en résumé. Donc xam ngeen téere bi, xam ngeen ki ko bind, xam ngeen li ci aju de façon résumée, et xam ngeen itam quelques téere yoo xamante ne chara nañ ko de façon résumée. Incha Allahu taala, bu ñu paree ci li ñuy def nii yépp, danañ ñëwaat ci décortiquer leen benn par benn, maanaam commencé ko ca Buxaari benn par benn, jaar ci seen dund, seen téere yi li ci aju ak xadis yi ngeen ci war a xam, ak tamit spécificité xadis yi ci nekk, ak lan la xadisu Tirmizi wuute ak xadisu Ibnu Maaja, lan la xadisu Nasaayi wuute ak xadisu Abu Daawuda, maanaam lu tax Tirmizi, sunanu Tirmizi, sunan Abi Daawud, sunanu Nasaayi, sunan Ibnu Maaja, benn bu nekk lan la wuuteeg beneen bi, ba tax ñu jël leen ñoom ñeent ñëpp pour ñu complémenter waate, jëluñ benn rek bàyyi beneen. Donc c'est un rôle complémentaire boo xam ne moom la ñu am. Léegi septième bi mooy sunan Abi Daawud. Abu Daawuda dafa am ñaari Abu Daawud yu siiw. Kenn ki mu ngi tudd Abu Daawuda Sijistaani, keneen ki mu ngi tudd Abu Daawuda Tayaalisi. Abu Daawuda Tayaalisi moom moo bind téere bi tudd Musnad Abi Daawud. Moom moo mag sax imaam, moo jiitu imaam Ahmad. Donc du ne moom la ñuy wax. Bu ngeen déggee ñu ne la sunan Abi Daawud, ñi ngi wax Suleymaan Ibnu Ash'as as-Sijistaani, Abu Daawud as-Sijistaani. Mu ngi décédé l'an 275 de l'hégire. Bokkut ak Abu Daawud Tayaalisi bële nga xam ne moom mooy borom musnad bi. Wa huwa min anfa'i kutubi alxadiisi liman yuna bi ahadisi al ahkaami fi lxalaali wal xaraam. Bokk na ci téere xadiis yi ëpp ay faida, ay njëriñ ci ki nga xamante ne ni dafay yittewoo ay xadiisu xalaal ak xaraam ak xadiisu ahkaam yi, moom sunan Abi Daawud. Xatta qaala al imaamu al-Ghazali bi kifaayatihi lil mujtahid fi l ahadis. Maanaam imaamul Ghazali wax na ne sax képp koo xamante ne dafay ijtihaad rek ci ay xadis, téere Abi Daawud bi, téere Abu Daawuda bi doy na ko. Wa qad sannafahu Abu Daawuda wantaqaahu min 500,000 xadisin. Abu Daawuda daf koo bind jëlee ko ci 500 000 xadis. Moussa, yaa ngi fi? On revient sur les chiffres: 500 000 xadis.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi fi kay.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax. 500 Macha Allah, 500 000 xadis la.
Ziar bu baax.
Donc nga noteel ñu lii: Abu Daawuda dafa bind téere bi jëlee ko ci 500 000 xadis. On avait 600 000 quelque part là-bas, on avait aussi 250 000 xaw ma. Là on a 500 000 pour Abu Daawuda. Uniya fihi bi ahadisi al ahkaami wa jamciha inaayatan kabiratan wa laxasa tariqatahu fihi bi qawlihi: ma kaana fi kitaabi min xadisin fihi wahnun shadidun faqad bayyantuhu, wa fihi ma laa yasixu sanaduhu, wa ma lam azkur fihi shay'an fa huwa saalixun wa baaduha asaxu min baadin. Mu ne Abu Daawuda moom moo waxal li boppam, mu ne lépp lu ma dugal ci sama téere bi loo xamante ne dafa am waxnu bu ci nekk, maanaam lott bu ci nekk. Li mu bëgg a wax rek mooy xadis boo xamante ne y a un défaut pénalisant bu ci nekk leeral naa ko. Loo xamante ne nag am na lu ci nekk ci téere bi tam loo xam ne chaîne bi wérul, donc dégagé na responsabilité. Mu ne waaye am na lu ci nekk loo xamante ne ni luñ mën a jëfee la, fii saalixun. Yenn boroom xam-xam yi nee nañ baatu saalixun bi dafa mel ni mën nañ koo firee xadis xasan. Mu ne wa baaduha nag asaxu min baadin, maanaam yenn xadis yi ñoo gën a wér yenn yi. Xadis yi nga xamante ne saalix la, yenn yi ñooy gën a wér yenn yi. Donc il te met en garde nga xam ne même yi ci wér ñoom ñëpp bokkuñu même degré, te it am na yu ci wérul, am na yoo xamante ne tamit seen wéral yi dafa kii trop. Donc il va insister pour leeralal la loolu. Waqad fassara saalixu bi annahu qad yakunu saxiixan wa qad yakunu xasanan. Maanaam léeg-léeg saalix boobu noonu mën na nekk xadis bu wér, mu ne saalix, mën na nekk tamit xasan. Loolu c'est selon les terminologies yi boroom xam-xam di tànnal boppam suy bind xadis wala suy bind téere. Wa urifa an Abi Daawud annahu traxa xadis al mujarrixina wala majruxina wa duafa, wa xiinan yarwi xadisan daifan wala wa xiina yarwi xadisan daifan yubayinu yunabbihu ila zalika. Maanaam xam nañ ci Abu Daawuda ne daf daan sànni xadisu ñi ñu jam ak xadisu daif yi, waaye nag saay bu riwaaya xadis koo xamante ne daif la, daf koy leeral, tanbih, daf koy leeral. Wa kaana Abu Daawuda yataxarra diqa fi shurutihi wala fi shurutihi fi rijal. Abu Daawuda daf daan insister, préciser ci ak diqa, ci précision buy charte, maanaam dafa bokkoon ci li muy chartal ci buy jël waxu nit, maanaam nit ku am précision ci li muy wax ak exactitude. Bon, boo ñu duggee ci téere bi, on verra que c'est pas toujours le cas, il y a des défaillances parfois, mais loolu mooy jëfu doomi aadama bu nekk, amul benn jëfu doomi aadama buy mat à 100%. Mimma jaala kitaabahu min al kutubil mawsuqa. Loolu tax na def na téere bi mu bokk ci téere yi nga xamante ne yu boroom xam-xam yu wóolu la, te yenn ci xadisam yi daanaka daf ciy dox ci chartaay Buxaari ak Muslim. Loolu tax na sax léeg-léeg da ngay gis benn xadis ci Abu Daawuda ba pare nga gisaat la même chose ci Muslim wala nga gisaat la même chose ci Buxaari. Alors léeg-léeg tamit nga gis xadis boo xamante ne mu ngi ci Abu Daawuda waaye doo ko fekk ci Buxaari, doo ko fekk ci Muslim, te fekk ci seen charte la nekk ñoom ñaar. Yanqasimu kitaabu Abi Daawuda ila 35 kitaaban, maanaam téere Abu Daawud bi dafa xaaj 35 chapitres, 35 chapitres la ko xaaj. 35 chapitres yooyu ñu def ko ci ay sous chapitres, mooy ay abwaab yu dul sauf 3. Donc mën nga wax ne 32 yëpp lañ def ci ay sous chapitre ba mu des 3 yi. Balaga adadul abwaab yi, maanaam nombre de baab yi dafay nekk ci 1871, 1871 baab moo nekk ci Abu Daawud, 1871 bunt. Wal kitaabu yashtamilu ala ma yazidu ala 5000 xadisin, maanaam téere bi dafa làmboo environ 5000 xadis environ. Léegi nag téere yi nga xamante ne ñoom ñoo chara Abu Daawud, donc on va un peu plus vite parce que heure bi mu ngi dem. Téere yi nga xamante ne ñoom ñoo chara Abu Daawud, waa Facebook yi dama leen di may lien parce que ci fin d'année lañ nekk, donc je vous donne ça comme bonus, mais waroon naa leen a couper bu yàgg, je sais, fàttewuma ko. Je vous donne le cours tey comme bonus rek. Téere yi nga xamante ne néanmoins bu may wax ci li ma noté sànq ci Sunan Tirmizi bi dinaa couper live bi incha allah. Téere yi nga xamante ne ñoom ñoo chara Abu Daawuda bokk na ci Maalimu Sunan bu Alxataabi, mu ngi tudd Hamd ibnu Muhammad Alxataabi, mu ngi décédé l'an 388 de l'hégire. Am na tamit téere bu tudd Tahzibu Sunan Abi Daawud, ki ko bind mooy Ibnul Qayyim al Jawziya. Moussa mooy ki nga doon laajte l'autre jour, Ibnul Qayyim taalibe Ibnu Taymiya bi, moom moo bind téere bi tudd Tahzibu Sunan Abi Daawud. Tahzibu Sunan Abi Daawud, Ibnul Qayyim al Jawziya, mu ngi décédé l'an 751 de l'hégire. Am na tamit téere bu tudd Sharhu Sunani Abi Daawud, ki ko bind mooy Siraj Ibnu Raslan wala Omar Ibnu Siraj Omar Ibnu Raslan al Bulqini, mu ngi Décédé l'an 805 de l'hégire. Al Bulqini, je crois que su ma juumul, sëriñu imam, sëriñu Xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani la woon wala imaamu Suyuti, kenn ci ñoom ñaar, je me rappelle plus kan la ci, parce que al imaamu Suyuti cité na ko ci benn ci téeréem yi, voilà. Mais boroom xam-xam bu mag la woon. Am na téere bu tudd Mirqaatu Suud ila Sunani Abi Daawud, ki ko bind mooy Jalaaluddin Suyuti. Am na téere bu tudd Awnul Maabud Sharh Sunani Abi Daawud, ki ko bind mooy Abu Tayyib Muhammad Shamsul Xaqil Azim Abadi. Daanaka téere bi moo gën a siiw ci Sharh Abi Daawud yi ci jamono ji, parce que ki ko bind, c'est pratiquement un contemporain. Mu ngi décédé l'an 1329 de l'hégire. Mu ngi tudd Shamsul Xaqil Azim Abadi, ñu ngi ko gën a xamee Abadi kese. Alors am na téere bu tudd Bazlul Majhud fii Xalli Abi Daawud, ki ko bind mooy Khalil Ibnu Ahmad Saharanpuri, mu ngi décédé l'an 1346 de l'hégire. Ñii nii ñëpp ay indien ak ay pakistanais lañ, Abadi mi ak Saharanpuri mi. Am na téere bu tudd Al Manhalul Azbil Mawrud Sharh Sunani Abi Daawud, ki ko bind mooy Mahmoud Xattaab Subki al Misri, mu ngi décédé l'an 1352 de l'hégire. Am na téere, voilà. Bon, li ci gàttal yi mooy Sunan Abi Daawud yi. Yeneen yi mën nañ ko kii noonu. Donc on a Manhalul Azbil Mawrud, on a Bazlul Majhud, on a Awnul Ma'bud, on a Mirqatu Saoud ak Sharh Sunan Abi Daawud ak Tahzib Sunan Abi Daawud bu Ibnul Qayyim ak Maalimu Sunan. Boo bëggee xool téere yan ñoo shara Abu Daawud, wala nga gis benn xadis ci Abu Daawud nga bëgg xool maanaa beeg yu mel noonu, mën nga dellu ci référence yi, nga mën ci am beneen compréhension ci ñoom niñ ko sharaawee. Maa ngi nuyu mbokk yi mujj dugg si ñëpp, incha Allah, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Soxna Mina, maa ngi lay nuyu bu baax. Ak Sunanu Nasaa'i, Sunanu Nasaa'i al Mujtaba, def na ñaata minute? Voilà, Sunanu Nasaa'i al Mujtaba. Imaamu Nasaa'i dafa am ñaari sunan. Benn bi moom la ñuy wax al Mujtaba, moom la ñuy wax fii. Mu ngi tudd imaamu Nasaa'i, mu ngi tudd Abdurahman Ibnu Ahmad Ibnu Shuaib wala Ahmad Ibnu Shuaib, Abi Abdurahman di moins Ahmad Ibnu Shuaib an Nasaa'i, mu ngi décédé l'an 303 de l'hégire. Téere Mujtaba bi yasiiru ala tariqatin daqiqatin tajmau bayna al fiqhi wa fanni al xadiisi. Maanaam téere la boo xamante ne dafay dox ci yoon bu précis, bu sew, boo xamante ne dafay boole yoonu fiq ak yoonu xadiis. Faqad rattaba al imaamu Nasaiyu raximahu llahu axaadisa hada alkitaabi ala al abwaab wa wadaa laha anaawina tablugu axyaanan manzilatan baidatan min addiqa. Maanaam dafa tegal boppam ay buntam, titre leen ay chapitre yoo xamante ne léeg-léeg dafay wane précision bu rëy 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 ci li mu bëgg a wax, maanaam ci thématique yi muy joxe, bokkut ak généralement thématique yi nit ñi di joxe yu commun yi. Di lekk nag am na partie boo xamante ne thématique yu commun yi la nit ñi di joxe. Wa jamaa asanid al xadisi wala wa jamaa asanid al xadisi al waxidi fi mawdiin waxidin. Dafay boole xadis boo xamante ne dafa am ay chaînes yu bëri ci benn place, mu boolante leen benn place. Wa bizalika salaka an-Nasaa'i aghmada masalik al muhaddisina wa ajalliha fi kitaabihi haza. Imaamu Nasaa'i daanaka mën nga wax ne dafa sóobu ci yoon bu gën a complexe, bu gën a jafe ci yoon bu boroom xam-xam mën a, il n'a pas choisi le chemin facile. Et c'est pourquoi am boroom xam-xam yu wax ne imaamu Nasaa'i moom moo raw imaamu Muslim sax ci wàllu ilmu rijal. D'ailleurs kenn du ko tëkkale imaamul Buxaari ci wàllu ilmul rijal ak ilmul asanid, tellement qu'il était très pointu là-dessus. Dafay xool yoon bi gën a complexe, yoon bi gën a pointu, mu jël ko, te bu ko jëlee tamit daf ci leeral loo xamante ne ni ça satisfait képp koo xamante ne dafay gëstu. Wa huwa maarufun bi shiddati taxarihi fi lxadisi wa rijal. Te ku ñu xamee la woon fegandiku gu wér ci xadis ak ci rijaalul ahadis. Wa huwa min awsaqi kutubil xadis. Téere Nasaa'i bi al Mujtaba bokk na ci téere yi ñu gën a wóolu, yi ëpp crédibilité ci téere xadis yi. Wa yuaddu wala wa yaudduhu ulamaul xadisi aqallu kitaab kutubil xadisi, kutubi sunani xadisan daifan. Maanaam boroom xam-xamu xadis yi dañ koy considérer comme parmi téere sunan yi gën a néew xadis yu daif yu ci nekk. Wa rijaalan majruhan.
Ak ay nit ñu jam ñu ci nekk. Wa yuqaaribuhu fi zalika sunan Abi Daawud wa sunan Tirmisi. Sunan Abi Daawud ak sunan Tirmisi ñoom ñoo koy xaw a jege ci loolu. Moom tamit dafay boole diggante yoonu Buxaari ak yoonu Muslim ci indi xadis. Dafay sukkandiku ci indi xadis ci benn place, ci place bi mu war a nekk, maanaam daal du déroger xadis ci place am comme ni Buxaari di def, nga xam ne dafay indi benn xadis ci benn buntu boo xamante ne léeg-léeg ça n'a rien à voir ak buntu bi, mais dafa am benn masala fiq bu mu soxla ci xadis boobu moo tax mu indi ko fa. Alors que imam Muslim, imam Nasaayi, imam Tirmisi, ñoom dañuy indi xadis bi ci place bi ñu ko war a indi, lu dul bu fekkee ne dafa am darura bu tax, maanaam une contrainte bu tax ñu war a génnee xadis bi ci place boobu yóbbu ko ci beneen place. Wa kaana an-Nasaa'i qad sannafa haadha al-musnada muwassa'an wa qaddamahu ila amir madinati Ramla, fa sa'alahu al-amir hal kulluhu saxiixun, fa ajaabahu bi anna fiha as-saxiixu wal-xasanu, fa talaba minhu tamyiizaha, fa taxayyara minhu muxtasaran. Imaamu Nasaa'i dafa bindoon téere bi mu nekk téere bu ngand. Bi mu ko bindee, mu yóbbul ko seen amir bi nekkoon ci dëkk ba Ramla. Boroom dëkk ba ne ko: ndax li ci nekk lii yëpp lu wér la? Mu ne ko am na lu wér, maanaam am na saxiix, am na xasan. Kooku ne ko ndax du ko tànnal li nga xamante ne moom mooy yu wér, li nga xamante ne moom moo jaxasoo ak li wérul li ñu génnee ko, maanaam ndax du ko segg. Après ci la bind beneen boo xamante ne dafa mel ni segg la, mu tuddee ko al mujtaba bi ñu tànn ci sunan bi, moom mooy bu ndaw bi. Léegi am na sunanul kubra tamyizan anil kitaabil muwassai allazi summiya bi sunanil kubra. Al mujtaba bi moom la tànn ginnaaw bi liy xewee digganteem ak amir bi, ñu tuddee ko al mujtaba. Léegi ba léegi sax da ngay fekk al mujtaba li imaam Nasaa'i ak sunanul kubra li imaam Nasaa'i. Lii ay sew-sew la yu mat a xam. Léeg-léeg mën ngaa gis ñaari téere ñu tuddee la yëpp sunanul Nasaa'i te bokkuñu. Benn bi sunan al mujtaba la, benn bi fi sunanul kubra la. Benn bi ci beneen bi lañ ko jëlee, dañ ko segg ci beneen bi. Wa kaana Nasaa'iyu yatashaddadu fi naqdi rijaali. Imaamu Nasaa'i da daan tengal ci jam ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy indi xadis yi, maanaam daal du ne xadis n'importe qui lay jël, dafay tengal lool ci côté boobu noonu. Wa yuqaalu inna lahu fihim shurutan ashaddu min shuruti al-Buxaari wa Muslim. Dañuy wax ne sax am na charte yoo xamante ne Buxaari daf koy teg pour jël xadiisu nit yu gën a teeng xadiisu Buxaari ak charte Buxaari ak Muslim. Washtamalat sunan Nasaa'i ala sixaaxi wala ala saxiixi kama waqaa fiha baadu daifi wa huwa qalilun. Sunanu Nasaa'i dafa làmboo ay xadis yu wér, comme ni nga xamee tamit am na ay xadis yu wérul yu ci nekk, di lekk lu néew la. Waqad qaala huwa an zalika kitaabu sunan kulluhu saxiixun wa baadu maalulun. Bàyyi ma jël sama charge. Imaamu Nasaa'i moom ci boppam wax na ne téere sunan bii, maanaam al mujtaba bi la ci jublu, li ci nekk lépp lu wér la, yenn yi yu am illa la. Walakinahu lam yubayyin illatahu, maanaam waaye leeralul li nga xamante ne moom mooy ilal yi nga xamante ne moo ci am. Wax na ko rek pour yow mi nga xamante ne yaay gëstu nga xam ko, au cas où nga bàyyi ci xel, bañ jàpp ne daf laa wax ne lépp lu ci nekk lu wér la à 100%. Léegi yenn chara yi nga xamante ne mën nañ koo am ci téere sunanu Nasaa'i, mën nga am téere bu tudd Zahru Rubi alal Mujtaba, ki ko bind mooy al imaamu Suyuti. Imaamu Suyuti pratiquement chara na téere xadis yi yu mag yëpp, téere xadis yi ñu xam yëpp yu mag yi chara na leen. Yàlla na ko Yàlla fay, jàmbaar dëgg la woon, liggéeyal na lislaam lu baree bari. Am na téere aussi bu tudd, am na téere bu tudd Xaashiyatu Sindi alal Mujtaba, ki ko bind mooy Muhammad Abdul Hadi as Sindi, c'est un Indien moom tamit, mu ngi décédé l'an 1138 de l'hégire. Am na téere bu tudd Shuruqul Anwaaril Minan al Kubra al Ilahiya bi kashfi asraari sunani sugra an nasaiya, Ki ko bind mooy Muhammad Muxtaar ibnu Muhammad Ahmad Ash-Shinqiti. Je crois que mu ngi dund ba léegi suma juumul. Am na téere bu tudd Faydu Samawi ala Sunani Nasaayi. Ki ko bind mooy Muhammad Zakaria Kandahlawi. Daanaka moom moo gën a siiw ci shara Nasaayi yi, Faydu Samawi ala Sunani Nasaayi. Muhammad Zakaria Kandahlawi mu ngi décédé l'an 1402 de l'Hégire. C'est un Indien moom tamit. Indien yi liggéeyal nañ xadiis yonent bi lu bare bare. Yaakaar naa jàngoon nañ ko fi un jour bi ñuy jàng ci liggéeyu Inde ak liggéeyu africain yi ak liggéeyu kii. On avait passé ça un peu à revue. Donc on peut se limiter là pour aujourd'hui et après prochainement ñu jël Sunanu Ibn Maaja ak yi ci aju.